Doo ma déglu. Tu bavardes trop. Bëri nga wax Malick. Ngal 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 ngal. Wax nga ba dugal sa bopp kaso. Nga génn kaso war a wàññi wax. War a xoolaat sa ginnaaw. Xoolaat ñi la bëgg. Xoolaat ñi la bañ. Nga mel ni ku lekk tama tama géwal ca kaso ba. Lii lañ la jàngal ca prison ba. Lii lañ la jàngal. Est-ce que lii lañ la jàngal? Gis nga sa kaa, dootuma ci waxati. Dootuma ci wax de. Mere naa la nag, waaye bàyyiwuma la. Doom wéq na, baay wéq na doom ja waaye bañu ko. Ndey wéq na doom ja waaye bañu ko. Sa jikko bi nga yor nii neexuma. Et puis danga ma nëbb sa bopp. Xam nga ni dina ma metti trop. Man dama honnête. Wéet gore, wéetali ko gore, man moom laay dundee. Loo ma bëgg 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 bëgg, bu dëgg jotee dama la koy wax. Je te le dis haute voix. Li ma dégg ci yow yépp, ñaata yoon laa toog fii ma waat, ma ni sama doom di Malick du dóor jigéen. Jamais frapper la femme. Jamais. Loolu da nga ko gis ci man. Da nga ko gis ci man yow. Est-ce que da nga ko gis ci man? Police Allemagne, police Suède, du ñu jàpp nit ku deful dara, tëj ko ci kaso bi ba heure bu mu leen neexee ñu génnee la. Nga am sa baay mu féete la kaw, féete la suuf. Yow nga nëbbatu yow. Man war nga ma nëbbatu man. Man ni ma mel ci yow. Sa présent ak sa ginnaaw ak sa kaso. Nga may nëbb ni yow da ngay dóor jigéen. Da ngay dóor jigéen. Da nga nëbb Sénégal yépp sa bopp. Man nga nëbb ma sa bopp man. Man sa baay damay toog ñu may mbéj. Barki Seydina Mohamed. Tar mbéj. Déggoo ma de. Man sa baay jigéen damay téye man di ma mbéj. Du ma fayu. May wax nga naan fil la jël caw ma ko, bi ma ko cawee fil bi metti, bu fil bi mettee man nukk ko, man nukk ko. Sa wax yooyu ngay wax teg ko nee, teg ko nële, te nga jéem a changer sa jikko. Nit da ngay dëggu, nit da ngay honnête. Du yàgg mukk ba ma teg vocal yi. Man du ma ko teg man. Du ma ko yónnee ku koy teg. Du ma ko teg, du ma ko yónnee ku koy teg. Mais waat yi ma waatoon bi nga nekkee ci kaso bi, nan nga war a def ak man? Ma ni sama doom du dóor jigéen, mësta dóor jigéen, àdduna du gudd ba mu dóor jigéen. Ndax chaque jour may waxtaan ak yow guddi ak bëccëg. Est-ce que mas nga ma ne ma wax ne ma yow mas nga dóor jigéen? Wanoo ma loolu. Ma jël sa défendre, fayoo ma dara, joxoo ma dara, ndax lépp loo ma war a jox maa la ko ëppale. Bu dee këyit ba ma koy am amuloo ko, bu dee tukki ba may tukki tukkiloo, may légal légaloo. Kon su ma ànd ak yow, dama ànd ak yow ngir mbëggeel gi nga ma bëgg ba àddina bi yépp xam ko, ma delloo loolu. Nit bu dee sa waay la ngeen di ànd, bu mettee wax ko dëgg, war nga mën a am sa xarit. Nga rey nit, nga ñëw ni ko xoolal dama ko rey, nga xool ba xam kii sa waay la, waaye doo ko nëbb, doo ko nëbb. Tey mën naa jug man génn man ci réseaux sociaux bi, man xeexal la. Xàmmee naa ñi ma bëgg ak ñi ma bañ, mais dafa am loo xam ne du ma ko xool, du ma ko ànd ak nit muy lan ay fen. Bëgguma ko, bëgguma ko, bëgguma ko sax ci jigéen, waxuma la ak góor.
Man jigéen bu may ànd ak yow nga may fen, dama lay gaaw a bàyyi. Dama lay gaaw a bàyyi parce que damay ànd ak yow di la wax dëgg. Damay bëgg dëgg googu ñu koy dund man ak yow. Ci lu kenn dul yëg. Ci looy dugg man ma waxam la cay dëgg. Mënoon naa ne doom dongu nga. Àdduna du gudd mukk yow mii di ma woo appel privé. Barki Serigne Babacar ba ma décroché la. Xaar ma jël téléphone bi sax dëpp ko nii. Man appel privé du ma ko jël, du ma ko xool. Vivre gi téléphone bi di vivre rek moo ma ci xaw a metti. Mais wala ma dugal ko mode avion, su ma paree doog a wuyu, doog a xool ku may woo. Kii moo teppi lëfal ndey borom numéro bi te appel privé moom mënoo ko bloqué, gisoo mënoo bloqué lëfal ndeyam, mënoo ko quoi. Ku lay woo ak numéro mën nga ko bloqué, mais ki lay woo appel xam nga ba pare, et puis appel normal, appel normal di la woo normal, yow bëggoo jël, xoolal mu ngi woote waat, gis nga normal di woote nii. Xaaral ma katt ndeyu téléphone bi, duma ko kii sax, dama koy fay. Ko fayee moom man maa ngi fay lii di capturer. Fay laa wax, fay fay laa fay complètement, maanaam fay fay quoi, daf ma koy jaral fay fay téléphone bi mu gën a chargé, batterie bi dina gën a fees. Wooteel ba dugg sa biir data nday, kenn du la wuyu. Malick, danga ma nëbb sa bopp, dem ci àll bi wax leen li nga def Kiki. Mësoo bëgg ma laaj Kiki lu la Malick def. Layval naa la, layvalaat la, layvalaat la, te maa ngi woon si sama déggu óolalaa di la laay fal di xeex. Génnoo benn yoon. Toujours maa ngi la soutenir ndax sama doom nga. Mais dama bëgg bu ma lay soutenir, ma soutenir la ci dëgg, ci jub, ci ngor. Ma ànd àndu naa féq. Du ma ànd man àndu naa féq. Loo jote Kiki, est-ce que mas nga ma ko wax? Musoo ma ko wax. Man est-ce que ñemeeti naa man di défendre sama xarit ba di waat sama waat yi ma doon waat man, yàlla na ma ko yàlla jéggal. Waat naa ko ay yoonu yoonu yoon. Malick dóorul Kiki. Malick noo silap baby girl. Yaa ko dóor. Et puis yaa ko wax ci audio. Léegi man ma xam dëgg googee dama war a ñëw def nii quoi, noppi mel ni ku xamul lu xew, def nii. Nit ñi di ci wax rek ma noppi. Xanaa duma as gor. Xanaa duma as gor. Xanaa man awma ay nit. Xanaa man amuma ñoo xamante ni ñoom dañ ma yaakaar di ma topp, doyloo ma ci dëggu gi ma dëggu. Man sama baay sax bu doon dund mu def lu dul yoon, dama koy taxaw man ko def nga lu dul yoon. Waxuma laa koo xamante ni yow man maay sa baay. Man sa baay masuma yëkkati sama loxo dóor ko jigéen. Pourquoi ngay dóore? Looy wër di dóore mel ni ku dof. Looy wër di dóore? Yow gel boo xamante ni une semaine nga nekk ak moom, 2 semaines mu yóbbu la kaso. 2 semaines nga dóor ko ba dem ci kaso. Man ma taxaw jël sa défense ne la dóoroo ko tey, dóoroo ko ëllëg. Ñëpp di ma saaga ndey, ñëpp di ma yàq, ñëpp di ma xas. Mu wéet lool ci guerre bi man kese. Booba yaa nga ca kaso ba. Ndax jikko boobu nga ma wan, man baax laa gis ci yow ak yaru ak yërmande jigéen. Barki alxuraanu karim. Te lii laa la seedeel. Yow ci sa làmmiñu bopp yow, man ma dégg man ci ay audio yow ngay expliquer ni Kiki dalaa dóor, fii la la dóor, yow nga fayu. Man nukka ndeyam, man nukka ndeyam, ma katta ndeyam, ma càppa ndeyam, lépp nga koy wax. Ana ñu àndoon ak man démb ak barki démb?
Man kan moo ma gën a gore ci biir pénc mi? Dooma woo ci pet nga ne ma papa kat génn naa kaso. Bi nga génnee mën nga njëkk a woo. Avant ngay woo sa baay ak sa yaay bi la sukkoon jur, man nga njëkk a woo man. Waaye est-ce que wax nga ma man carrément yow li la dugal ci kaso bi, est-ce que wax nga ma ko? Est-ce que wax nga ma ko? Mënoo ma ko wax. Mënoo ma ko wax. Dama la décrocher rek di jooy keroog te soxlaw ma ci enregistrement. Su may ànd ak nit damay dem ba mu jeex. Nit booy ànd ak moom bul desal dara ci diggante bi. Soo desalee dara rek moom day desal dara. J'aime pas les choses à moitié, j'aime pas les demi-mesures. Man su may sawlal sax damay saw ndayu lal bi ba mu tooy, bu tooyul mu tànk ci ndaali kattaan ndeyam ci biir lal bi. Na tooy xet rek, na tooy. Du ma defantu, du ma waxantu. Dëggu dëggu moo tax xoolal compte 1 million bi ma amoon, gars yi katt ndayu compte bi te maa ngi waat nii changé wu ma virgule. Bu yéegaatee ñu kattaan ndeyam ma taxawaat fii. Man basé wu ma ci kenn pour am ay vie, dugguma ci live fu kenn, damaa gàtt tànk, wëruma, dew ma, dikkuma. Dañ ko bañ ba dañ naan Soko moom du sax dem ay soirée, moom du yéeg avion, xanaa amul. Damay dem fu ma neex, fa may boxomee samay nen. Dama ne xale du fa féexlu. Nit dangay xam ni ngay dundee ci jamonoy tey. Waaye xëdër xëdër, rajax rajax, 8 mois yu la tëj ci kaso bi, 8 mois yooyu sa yaay di jooy, yónnee woo dépense, mënoo liggéey, mënoo doxantu, mënoo def lépp, mënoo def dara, lépp ñu ayee la ko. La la fa dugal, soo génnee nga war ko wax sa baay, mais nga nëbb ma ko. Invité naa sama live Kiki ñëw, ma ni ko Kiki lu la Malick def rek nga dugg bële fe wax ji di jaay làmmiñ bu tar. Làmmiñ du lekk moroomam te ñorul. Man masoo wax ak man ma trahir la. Malick, man su ma la bëggoon yàq, man su ma la doon détruire, man yow doo des ci ak kaw suuf, doo des. Xam nga loolu bu baax. Duma ko def, sama ngor duma ko may ba keroog may sàngoo suuf. Man bu gaaw ma jàpp nit, nit ñee may gaaw a jàpp nii, mais man gaaw ma jàpp nit. Di nga bëgg Soko te Soko bëggu la, waaye nga bëgg Soko, Soko wëlbatiku bëgg la ba réew mi yépp xam ko. Kan moo ma gën a nekk nitu dëgg man fii? Kan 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 rek moo ma gën a doon man nitu dëgg man? Nga dëkkee di ma fen. No, because daddy, daddy, papa, papa, neto bi moo baaxul, papa, di ma làkk anglais yoo katt ndeyam yoo xamante ni yow waa Gambie sax comprendre duñ ko. Nga dégg ndeyu olof di jaxase ndeyu carte gi, lu ne nga jax wax ko, lu ne nga bouleversé ko, lépp ci ay duur. Man tey la laa war a def? Man la laa war a def? Hein? Est-ce que lii rafet na? Est-ce que lii rafet na? Est-ce que man danga ma wan ni ma yow da nga violence? Mësoo ma ko wan. Yow sentimental nga ànd ak man. Soo masaan dugg fii may saaga Dior Dieye ca nga Paris, dangay toog di jooy ci live bi, ñëpp di la gis ngay jooy. Dama ne nit li muy diwoo moom di ko parfum woo, bu génnee ci mbedd mi war naa yor xet googu. Bala nga naan naam danga fay nekk ni dangay diñ. Yaa ngi dóor ñëw làqu sa ginnaaw bàyyi ne ko dóoruma. 9 mois may bañ. Ku wax yaa dóor, ma ne ko da ngay fen. Moo tax bi nga génnee kaso maa la woo ba nga ñëw ci live devant tout le monde, man la moytul Kiki ak Niki ak keneen ki nu mu tudd waay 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 kii gel yooyu la wër noonu yépp, Niki ak Kiki ak beneen boy bi, tur bi laay bëgg fàtte parce que li tax ma koy fàtte, ñooñu ñoruñu ma jamono ji, ñooñu ñoruñu ma, ñooñu du ñoo la dugal kaso. Dama ni ki la tuddee doom doo ko fàtte.
Ki la njëkk yóbbu kaso doo ko fàtte. Ndax ngay bàyyee ki la tëj ci kaso bi, nga génn ne yow da ngay xuloog ñaari jigéen yoo xamante ne ñoo la dugal ci kaso bi, ba noppi nga indi sa ex gel teg ko ci kaw, bëggoo ku ko laal. Mais man data jamaa sax boo ma ko joxoon, boo ma yóbboo, man du ma xaar nga ma yóbbu kaso. Man jigéen bu ma jox data jamaa, data bi gën a xat ci àddina bi, may dugal sama bopp kooy muy bës, muy doog a dugg. Dama ni billaahi wallaahi watallaahi, convocation rek bu ma ko chef de quartier indilee sama koñ, sër du kër ma romb ko, may romb sër du kër. Nit day xam ki ko yéene jàmm. Dangay dem ci ñi la yéene jàmm, nga sore ñi la yéene wala jàmm. Man nit ki lu ma ko wax tooñ ko. Bien vrai que moo wax lii, te li mu wax man xaw ma ni woon dëgg la. Pour man dala bañ dong ak bëgg la dugal ci kaso bi moo tax mu ni yow da ngay dóor, yaa dóor xale bu jigéen bi. Mais wax na dëgg, c'est toi qui l'as frappé, yaa ko dóor, dóoraat ko, yaa ko dóor. Lu tax jëloo ma ci pet nga ni ma papa lu mu metti metti dinaa nëbb Sénégalais yi dëgg gi, waaye yow mii sama baay gis naa la yow ngay waat naan dóoruma Kiki, waaye nag neexul ba neexul, man nag maa dóoraate moo tax ñu jàpp ma. Xanaa xamuloo man ñi ma gën a bañ ci réseaux sociaux bi sama nangu dëgg dañ ma ko nangul, man dama sincère. Bu ko defee ma ni kat kii kat ñëw na ci man, làqu na, waaye wax na ma dëgg bi, waaye nga bàyyi ma rek may tëmbaambalu, man may tambaambalu rek. Lu waay wax ma ni sama doom a fi gën, lu waay wax ma ni sama doom moo fi gën du dóor jigéen. Nga jël sa téléphone yow di vocal ay ñoom Niki, ah, di leen vocal naan leen yow yaa ko dóor parce que moo la tooñ nangam, di wax ay détails quoi. Ma déglu ma ni kii du sama baatu doom, ma dégluwaat. Mais c'est honteux, bett nga ma trop. Waaye li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Baay wéq na doom ja waaye bañu ko. Dama bëgg sama kàddu yi na dugg ci sa biir bopp, ba bu ëllëgee boo doxotee sax nga woo ma ne ma papa doxoon naa. Man danga ma war a nëbbatu man. Man danga ma war a nëbbatu man. Man may amee information ci Adamo mu teppi diggu lëfal ndeyam jooju nga xamante ni yow la gën a bañ ci kaw suuf, tey nga koy may dëgg sunu kaw. Damaa ma sa xeex ak Adamo ba man am ca defet man. Adamo mi fu ma ko fekk naan reegalu ndeyam, teppi diggu data ndeyam. Garaat bi ma la takkal, lu tax ma takkal la ko? Adamo mi nga fexe ba mu génnee ay kooyam. Boo amee ay noon da ngay dund di sóoraale, te nga xam ni ni nga ko bañee moom nu ko raw la la bañee. Waaye man yow ni nga ko bañee ak ni mu la bañee yooyu yëpp ak ni ko sénégalais yi bañee, boo leen jëloon dugal leen remplacer leen ak man ni ma bañee ndayu jëmma jooju. Non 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 non, sama bañeel ci moom day tegu ci place moo xoolal sénégalais yi li ko bañ dañuy tëmbi. Tey ngay taxaw ba muy lijjanti ay vocal di ko am ci yow muy preuve. Man sa baay, est-ce que mas nga toog ba jigéen génneel ma ay audio? Man mii est-ce que dégg nga fi jigéen taxaw di waxanteeg man ba di ma tegal ay preuve audio? Benn nit rek moo ko fi defoon, génneel sa baay vidéo, waaye keroog la gëj a génnee vidéo. Man sa baay ci dëgg laay sax, duma yàq nit, waaye ku ma yàq ma teppi sa datanday ba ngay xoole benn place. Boo xoolee ci man bañkat ngay doon, boo dégloo samay conseil kenn du la yàpp, boo ma dégloo ca kaw rek nga jëm. Lu ma la yéene man mii Malick yàlla naa ci jiitu. Lu ma la yéene man yàlla naa ci jiitu. Su ma la yéenee lu bon man Soko man yàlla naa ci jiitu.
Del wax dëgg. Donte dañ lay rey. Wakulil xaq walaw kaana ala nafsika. Dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujje. Man su may ànd ak nit damay bëgg mu sax ci dëgg. Man tàmmuma defet laay bañ. Bëgguma ko. Man ma taxaw waatal la ko ci alxuraanu karim. Loolu Yàlla man ma cee mbugal suba. Yàlla man ma cee dóor man ci tàng-tàng bi ma koy gis. Ma ànd ak sama cofeel ci yow, ànd ak sama mbëggeel ci yow di la waatal. Ndax mosumaa gis foo saagee jigéen yow Malick. Yow doo saaga, da ngay dóor. Maa la sut. Man sa baay Malick maa la sut. Man 1 mètre 80 laay mesurer. Boo duggee sunu vidéo yi ñu àndee noonu di nga xam ni man maay sa baay, maa la sut, maa la long, maa la large. Da ngay jël sa temps bi yépp rey ko ci salle gymnastique pour am abdominaux. Man sa baay du ma dox, xoolal du ma sax daw mètre du ma ko daw. May lekk di naan di manger boire dormir caca pipi. Te sama yaram bi yépp abdominaux la. Waaye dafa tax ma def ni ngay def. Da nga nekk xale. Soo moytul sa bopp bii yoon da ngay dee. Dee ci nga jëm. Barki Seydunaa Muhammad. Réew mi fii da ngay am nooy doxee. Da ngay yaru yeewu. Jiital sa brain. Mais telli telli rek, telli telli rek, telli telli rek. Li la dugal ci njoxum bii nga wëlbatiku yow toogaat di ratatatatatatatat ratatatatatatatat ratatatatat te li ngay wax yëpp genn wàll gi yëpp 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 li ci gën a am importance doo ci wax, doo ko laal, doo ko jege parce que mooy da nga dóor ndaw si. Ko dóor. Bett nga ma, bett nga ma. Du loolu laa doon xaar ci yow. Comme lii am na ba lii am ba tollu fii, tëj nañ la, génnee nañ la, tëjal sa gémmiñ nag te nga focus si leneen. Bëgguma laa déggati ngay wax ci kaa bi, duma la ko may. Bëggatuma la gis ngay wax yow sa Malick ngay wax ci beneen plateforme ci kaa bi. Man mii duma ci wax. Fii nag sa kër la, ndax sa kër baay la. Def erreur du tax man ma beddi la ci man, waaye dinaa la conseiller pour ëllëg looy dugguti nga bàyyi ci sa xel. Mais duma la bàyyi jamais. Mais yow boo wéetee xam nga ni li nga def waroo ko def. C'est pas ça. Ànd di jayante mooy indi wéet di jëwante. Man duma jay kenn. Ku ma àndal ci dëgg laa ànd ak yow. Wax ji li tax ma indi ko fii, dañ ko indi fii ci diggu pénc mi ba ñépp di ma seetaan. Lu ëppal 4000 personnes may leen Malick du dóor jigéen. Kon su ma demee ba xam ne yaa dóor jigéen, man nga bett, man nga doon waatloo, donte sant loo ma ko ndax cofeel gi ma am ci yow, man loolu moo ma naqari. Ma ciy tuubal nag Sénégalais yépp, di ci tuubal Gambien yi, di ci tuubal jigéen ñi yépp, maa ngi leen di jéggalu. Europe gii du Sénégal Malick, fii Europe la, fii kenn du fi dóor. Sa doom bi nga jur doo ko dóor. Xam nga loo man ci moom? Nangu téléphone am wala nangu tablette am, ne ko demal ci néeg bi. Waaw, nangu lépp loo xamante ni ay fowekaay la pour mu koy fowee. Bu la sa gel dóoree, looy fayu? Looy fayu? Fayu googu moo la indil kaso bi. Lii mooy dëgg. Moom moo la tooñ dóor la. Xamal ni yow góor nga, dooley góor xajul ci dooley jigéen, xaju ci. Li lay yóbbu kaso danga koy moytu. C'est que nit buy wax ak yow bul dégloo taat Malick, déglool ay nopp rek, jiital sam xel. Ndax dama ni waaxu gëléem xajul ci pantre. Tong-tongi naat saay su wëree réew dunk ko yaa tax.
Malick, wërsëgu jàmbur ku ciy voyage da nga war a gërëm boroom. Mais non, non, je dis non, je dis non. Man ku ma xam-xam ni man doxuma ci violence, man doxuma ci daray violence. Kaf foo ree, ku ma saaga tooñ ma, ma teppi sa data ndey. Dinaa la xas ba ngay bëgg dugg ci biir suuf si, dinaa la yàq ba ngay bëgg dugg ci biir suuf si, waaye duma taxaw man di la yóbbu kaso benn, duma taxaw man di la dóoral sama bopp ñaar. La ma lay dóoree ci sama làmmiñ bi la ne man lii lañ ma ragalee lii, duma xeex, duma xuloo. Jabar sax waroo ko dóor, waxuma laak gel. Gel du jàkka ja, du église ba, ak lu mu la mën a def. Man bu ma nekkoon jigéen, man góor bi njëkk a yëkkati loxoom teg ko sama kaw, kooku dama koy araamal sama bopp ba àddunay tukki. Ak loo ma neexal neexal. Sa jëkkër bi la dóor benn yoon ak sa far bi la dóor benn yoon, bu leen baal ba àddina yi tukki, parce que dañ koy defaat, dañ koy defaat. Bu la dóorul léegi dina la dóor bu ngeen demee ba njaboote. Nit day yar boppam, nit dangay yar sa bopp. Man mii sa baay damay génn, jigéen tiim ma di ma saaga ndey, jàkkaarloog man di ma joxor ñi ay baaraam ba di ma def nii, di ma def nii, damay arrière. Nekkul damaa ragal kaso balaay bañ a dem. Tubaab bi lu mu def xam na ko. Doole ji mu jël jox ko jigéen, bu ko deful woon yéen góor ñi ngeen rey leen bañ jeex tàkk. Tamal li ma jaaxal, kii dóor jigéen yow mënoo ko xam ci moom. Buñ nee la kii dee dóor jigéen, ñeme nga waat ci barke sëñ Babacar, ñeme nga waat ci barke alxuraanu karim, teg ci sa bakkan sax ñeme nga ko. Man xam naa Yàlla nangul amin yooyu, parce que sama xol bi ma doon demee ci yow moom la Yàlla xam naa analyser, mu jéggal ma ci bu waat yi ma doon waat. Lu ma ko teg wóolu la, ndax lu fanaan ci yow yendu ci man. Pourtant Malick, mosoo maa nëbb, yaa ngi may doog a nëbbatu, yaa ngi koy doog a def. Bëgguma mu ñaar, bëgguma mu ñaar. Yaa ngi may dégg? Bëgguma mu ñaar. Voilà, li ma la wax nii yépp na nga ko jàppee conseil, jàppee ko conseil de père. Sa baay moo la conseil, téye ko comme conseil, te bu mu la dalati, mu la dalati quoi. Europe gii ñu ne dañoo valoriser jigéen. Europe gii ñu ne dañoo fonk xale, doo dóor xale, doo dóor jigéen. Tubaab bi juddoo fii, yaroo fii, màggee fii, bu fi dóoree jigéen ñu téegal ndeyam ci kaso bi. Waxuma laa nag immigré bu ñëw ndoxandéem koo xamante ni yow da nga ñëw ah quelque temps ñu dimbali la, jox la këyit, nga am droit yow du dóor yow. Mais non, non, mbëggeel du ay dóore. Jigéen soo ko bëggee doo ko dóor, waaye jigéen bu la bëggee it du la yóbbu kaso. Réfléchiral sa mémoire, nga ànd ak dal, te nit buy wax ak yow nga bañ a yuuxu di tontu. Dégg nga, nit buy wax ak yow ndànk, da ngay wax ndànk en douceur. Mais yow ku la poser question sax booy répondre yaa ngi yuuxu di ngal-ngali. Man danga maa dàq yuuxu. Est-ce que danga maa dàq yuuxu? Man mi kenn moo ma dàq wax wax ju rëy. Mais sooy wax ak man téléphone damay wàccee sama kàddu ba mel ni man kii du Soko. Ñu bëri loolu da leen jaaxal ci man, dañ naa man Soko est-ce que kii yow la? Yow nii ngay waxee WhatsApp, nii ngay waxee WhatsApp, mais xamoo waxu WhatsApp, xamoo waxu TikTok, xamoo waxu live, xamoo waxu réseaux sociaux. Li la neex dong nga xam ak li nga bëgg def nga bëgg def. Yoon bii nga jël Billahi wallahi wa tallaahi, boo teggiwul sa tànk, Malick, dañuy faat sa bakken. Billahi dañ lay faat. Parce que ñi la yóbbu kaso dañoo ñàkk pexe. Boo leen moytuwul, reculer woo, sa yaay day toog ñu ne ko néew baa ngi. Man maa la wax loolu. Du ma bëgg nit ba di ko jay. Parce que yow xamal yow li ngay def, mais bul xam li la nit ñi di def. Soo bëggee mucc te muccule, da ngay cadrer sa bopp te nga calm down, calm down please, nga génn ci loolu. Ku la wax waxi Kiki nee ko waxuma ci, ku la wax waxi Niki nee ko waxuma ci. Baleen ñoom ñëpp te xam ni kenn du ci sa soppe. Góor yàgg na dóor jigéen, xoolal jigéen bi woowulu ko police. Mais su ma teeloon a xam ni danga ko dóor mu woo police, duma ci saaga ndeyam, duma ci saaga baayam. Man sama doom ji ma jur rek, ku ma ko may ëllëg nga téye ko di ko dóor, ma toj sa cottu ndey ba ngay dox di raam. Juróo, jëndoo, moomoo di dóore. Ñun ñi takk ñun am ci njaboot sax, suñuy njaboot ñun duñ leen dóor, parce que Sénégal ñoo xam jikkoy mbaam yooyu ak Afrique. Jàppa doom di ko dóor, jàppa ndeyam di ko dóor ci kanamu doomam. Jikkoy mbaam àll yooyu africain yi ñoo ko dese. Ba ma juddoo ba léegi ba ràññee man masuma dóor jigéen. Boo ko weddee nga laaj ko Dior Dieye caga Paris. Ñëw na ba Paris, jóge na ba Paris ñëw Barcelone, dal hôtel Apollo ci diggu ñànkatang bi di ma woo téléphone naan man soko boo wàccee fii man nangam tan sa ndey. Mu leer ma ne ma man mën naa wàcce doxaan ndeyam benn uppercut bu ma kattee ndeyam day dali Paris. Mais ma def ko ba pare ñu yeew samay loxo dugal ma ci prison bi, nit ñi di jooy naan waaw sunu aqaa ko dal, moom kay dafa réew, moom kay lii. Damay nangu doon tàppet ba mucc, damay nangu doon ragal. Dangaa ragal joor? Waa dama ko ragal. Man France gi ma nekkul nii rek fan yi passé, su ma doon dox ci mbedd ba dajeek joor damay teggi, damay daw, xel laay def, xel laay def. Dama yore famille, yore njaboot, ñu nekk sama ginnaaw yaakaar ci man. Bu ma doon dox ba dajeek joor ci mbedd mi, nga xamante ni li ko gën a naqari ci àdduna maa ko teg, maa ko woowee joor caga Paris. Tur boobu bëggatu, xoolal mënatuma ci dara man. Man sama làmmiñ dafa am barke, sama làmmiñ dafa am bayre, mënatuma ci dara ci tur bi ma ko tuddee. Fu mu tourné ñun ko joor caga Paris bi. Ngoro gu mu am bees, mbokki ka muy ngorol bu ñu yëgee ni joor lay ngorol, ñu ni joor bu soko no stress day cam-cam, nañu bàyyi joor. Bu ma daje woon ak moom, maa ngi ko doon woo France de, naan kaan nañu daje. Waaw, te système bi ma bëggoon mooy woo ko toog fenn làqatu xool joor na muy ñëwee ba xam dafa sol ensemble blouson wala dafa takk ndigali wala nan la ñëwee. Bu solee trois quarts laal ay taloom, ay koketam, takk chaînam boobu ko faram bi may, chaîne góor boobu mu takk ci baatam bi, ma gis ko muy reetaan, ma ñëw jege ci taabal ji ne ko waaw joor, ginnaaw ay jàmm nag dem naa ba am ci yërmande. Mais bu ma ko woowee jox ko rendez-vous ne ko ñëwal Château Rouge, joor di ñëw Château Rouge sol flottant wala mu sol ay chaussures fermées di dox di fërë-fërë, damay xam ne kii bëggul jàmm, bëgguluma jàmm daal. Dafa yaakaar ñëw ba ci man cokkaas ma rek, cokkaas ma rek daanu foofu, xotti ay cité ngoosam, xotti ay silibam, xoolal jébbal ma tubaab yi nag. Te joor moom mën naa jooy à tout moment, ay jooyam, ay jooyam. Man maa xam joor, man mi koy moytu. Moom kay day toll ca àll ba may dagg saaga tey, muy toll ca àll ba di ma xas, may téegal ndeyam en distance, muy ñaf sama maam en distance. Mais jege ko nii, jege ko nii, non, du ma ko def, du ma ko def. Man dama intelligent, nit da ngay muus. Sore gi ma koy sore ak daw gi ma koy daw, looloo tax ma mën a yéeg ci avion yi di voyager ba dem ba biir dëkkam di ko woo sax joor faalew ma, ndax xam na ni man du ma songoo. Déggoo ma de, déggoo ma de. Góor gu fi songoog jigéen yaay perte. Barki Seydunaa Muhammad. Benn jigéen jooju nga songool Dina am dëgg ci yow, même bu dee moo la njëkk dóor. Atte bi loolu la fii ci Europe. Sa jabar, sa gel bu la pesee, ah, bu la pesee tee ngaa def nii rek, muñ dem sa yoon te xam ne yoonu jàmm soriwul. Nit da ngay muus, jaamu sa soxla, jaamu sa soxla. Ba yeboo na Sénégal bi yëpp da ragal. Loolu lañ may waxal, man damaa ragal. Waaw, maa tay ragal, maa ragal jigéen ñeme góor. Man góor sax ñemewu ma ko, du ma xuloo, du ma xeex. Man xuloo rek, xuloo rek moo tax ku ma ragal ci réew mi, sama làmmiñ nga ma ragalee, waaye ragaloo ma ci jàkkaarloo, ndax man du ma dóore. Te bu ma dajeeg yow nga may dóor sax, damay protéger sama kanam gi, ndax damaa jantal, damaa boo, bëgguma ko ma indil cicatrice. Lan moo tax ma doon daw joor bañoon a dem ci kaso bi? Ajaratu Roqay si beneen doom la am di bu koy jox dépense. Man bu ñu ma tëjee ci kaso yi fii, kan mooy jox ajaratu Roqay si dépense?